Mercredi 18 février 2015, bonjour, bon réveil. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu nuyoo ci leen fii ñu leen daan nuyoo, àndandoo ak yéen ca fajar ba tey di leen gunge. Ñun nag yeewu nañ ca fajar, kon yeewu leen, yeewu leen commencé ti mooy matinal bi nga xamee ni moo leen niru ba noppi itam di leen dajale fajar gu jot ak fu ngeen mënti nag. Fi mu tollu tembe 7h12 mooy doog a jot. Bi ñu xëyee 6h45 ci la ñu àndoon nag rédaction bu Télévision Futurs Médias ci journal bu njëkk bi, ñu wan leen ko ci format bulletin ci français. Bi ci topp nag 8 heures dañ ci àndandoo ak Maam Fati. Fati ngi taxaw déjà. Fati, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh, di nuyu ñi nga bokkal plateau ak téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waa, jàmm, sant bu.
Bu ñu demee ba 8 heures, loo fas yéene yaatal?
Bokk na ca njàng ak njàngale mi sooxe fii ci Sénégal. SAES di kuréelu jàngalekat yu daara kawe yi tàmbalee bank seen yoxo dale ko tey jii ba aljuma, 3 fani grève la ñu wax. Loi cadre boobu le moo indi coow li. Naka noonu itam seen naataangoo yi nekk ci daara yu digg doom yi, ñoom it tey jii daañu amal ab débrayage, maanaam wàññi aslëf ci liggéey bi ñu doon def. Bu weesoo loolu, Pape Cheikh, atep Karim Wade ma ngay wéy. Naam doomu président de la République teewul ca ëttu attekaay ba démb nag. Procureur spécial la mu sàkku rek ñu daan ko ci Karim Wade moom mooy 7 atu kaso, ba noppi itam mu joxe 250 ci milliards ni ay ndàmpaay. Loolee yëpp dinañ ci dellu siwaat wax itam ci lu jëm ci karam bi. Ñoom Pierre da Silva tey ji la ñu door seen koor, 40 fan lay doon, ñu daal di fas yéene jaamu Yàlla saafonte, waaye nag def li nga xam ne moom mooy pénitence. Ay ponk la yoo xam ne 8 waxtu lañ koy faram fàcce, incha Allah.
Mais affaire de solidarité, comme nee nañu Sénégal dëkk la boo xamante ni jullit yi ak chrétien yi ñooy àndandoo. Nañu solidarité rek woor.
Ah, ñun de bi ñu nekkee internat, chrétiens yi suñu wooree, par exemple ñoom ci weeru koor bi, dañu doon jàppale. Dañuy woor benn fan ba ñaar ba ñett.
Kon ñu jàppale leen.
Mais ñun nag 24, waaw, war nañ leen mën a jàppale ci koor gi.
Wax dëgg Yàlla. Jërëjëf Fati. Kon loolee say xët la, bu ca kanamee di nga ko yaatal. 8 heures lay doon ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ñëw ak yéen ci xëtu yéenekaay yi fileeg ay minutes. Bu ko defee laataa ngeen di xëy, ngeen mën a xam yéenekaay yi, kenn ku ci nekk lu mu xëyee. Lu ci ëpp nag ci ñoom xëyee nañu ak coowal procès Karim Wade. Fati, réquisitoire bi daanu na. Defe naa li ñu teg pour ñu war koko normalement gindee ci procès boobule démb, avocat yi yu mel ni maître El Hadj Diouf indi nañ ci ay leeral. Rédaction bi itam am yu bëri yoo xamante ni wax na ci. Journaux yu bëri itam xëyandoo daanaka ak réquisitoire boobule. 7 ans la yi pare.
Waaw, parquet spécial dafa sàkku ñu daan Karim Wade 7 ati kaso, ba noppi daal di nangu lépp lu aju ci ay droits civiques am, teg ko ay daan yu toll ci 200 milliards ak 250 milliards. Bu nu sukkandikoo nag ci ñi nga xamante ne si ñoom ñooy layool nguur gi, dañ ne lu jaadu la, ndax bu ñu xoolee ni jafe-jafe bi nga xam ne indi na ko ak koppar yu ñu ko tuumaal ak prête-nom yooyu, ne ñu am nañ ci ay firnde yoo xam ne war naa mën a nekk. Ñi koy layool moom Karim Wade, naam itam dañoo geddoon boycotté. Nee na ñu mbir mi daal ay waxi neen la, parce que nag doomu Sénégal la boo xam ne droit civique moom du noonu lañ koy jëlee. Lu ci mën a am, ñoom défense bi tey jii la ñuy taxaw, ñoom it daal di layoo.
Avocat yi nga xamante ni ñooy layool nguur gi, ñoom ñu ci ëpp sax nee nañu Karim amatul sax droit wax. Il n'a plus droit à la parole. Dégg nañ ci d'ailleurs ci rajo bi tey ci suba kii di maître El Hadj Diouf. Alors comment hasard démb bi Exidex di def seetu bi da doon expliquer ça sent le roussi.
Waaw.
Alors comme un hasard, je me réveille ce matin, ma gis ci procès Karim Wade bi am yéen kaay boo xamee ni dafa def ci xëtam ni ça sent le roussi pour Karim. Voilà.
Waaw.
Donc
Muy Walfadjri ah.
Walfadjri, waaw, moom loolu la bind, ça sent le roussi. C'est-à-dire man xam nga dama ngéwéle, dama foogoon ni du français. Exidex bi mu ko waxee ba tey gëmuma ko.
Dégg
Comme man damay tiiñal mag. C'est-à-dire fi ma toog maa ngi naan moom kii dafa soof nag di jaay dégg tubaab te dégg ko. Ça n'existe pas en français.
Dégg.
Alors mu mel ni Walfadjri man lay tiiñal. Mu xëy def ci xëtam ni lu jëm ci réquisitoire boobule bu procureur spécial Bu CREI, ça sent le roussi pour Karim.
Waaw, bu mel ne Cheikh Tidiane Mara li mu sàkku rek démb ñu daan ko Karim Wade, niñ ko waxee moom mooy 7 atu kaso, ba noppi itam daal di nangu lépp lu aju ci ay droits civiques am, teg ci itam niñ ko waxee mu joxe ni ay ndàmpaay lu toll ci 250 milliards. Xam nga loolu lu tax ñu ne ça sent le roussi moom, bu fekkee ni lépp li mu wax defe nañ ko ni mu ko bëggee, yaakaar naa ni du yomb ci ki fi nekkoon jëwriñ jamono yi nguurug Maître Abdoulaye Wade.
Voilà, kon mu ngoog fii léegi ay minutes ñu won leen yéenekaay yi ak seeni xët laata Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gën a xóotal tey jii ci suba gi. Xanaa mën nañoo dem rédaction centrale bu l'Observateur pour ngeen am menu L'Obs bu tey 18 février 2015. Alors ñoom nag xëyee nañu ak beneen coow boo xamee ni daanaka moo lëmbee tribunal correctionnel bu Dakar jëm ci ki nga xamee ni moo di Pala Meng. Duma ci sori, on va juste retrouver tout de suite Babacar Ndaw Faye pour le menu de ce 18 février 2015. Bonjour Babacar.
Cheikh Diallo, bonjour à tous les téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias. Ravi de vous retrouver. Nous sommes le mercredi 18 février 2015 et la une de l'Observateur fait aujourd'hui la part belle à la chronique judiciaire avec d'abord cette histoire de harcèlement sexuel. Le promoteur de lutte et directeur général du groupe Lebougui qui est dans de beaux draps, El Hadj Pala Mbengue Fala à l'état civil, est donc accusé de harcèlement sexuel par son ex-secrétaire. Des accusations réfutées par le mis en cause qui a tout de même reçu une citation à comparaître au tribunal correctionnel de Dakar. Et nous restons dans les couloirs du palais de justice avec la cour de répression de l'enrichissement illicite où le procureur spécial semble vouloir hypothéquer les ambitions présidentielles de Karim Meïssa Wade. Une peine d'emprisonnement de 7 ans et l'inéligibilité via une interdiction totale des droits de l'article 34 du Code pénal. Telle est la lourde peine requise hier par le parquet spécial contre Karim Meïssa Wade. Et si le juge Henri Grégoire Diop suit le procureur, l'ancien ministre d'État sera tout simplement exclu de la prochaine présidentielle de 2017. Les détails à lire dans la page société de votre quotidien préféré. Terminons, Pape Cheikh, avec cette interview en page sport avec Diomansy Kamara, l'ancien international sénégalais, qui estime qu'il faudrait réformer le football sénégalais, sinon on risque d'aller droit dans le mur. Franc-parler, exigence et ambition assumées. Sur un terrain de football comme devant un micro, Diomansy Kamara va droit au but. Et à la place des critiques, l'ancien international sénégalais propose des réformes pour, dit-il, faire avancer le football national. Voilà, Pape Cheikh, c'est sur cette note sportive que nous vous rendons l'antenne. On se donne rendez-vous demain, même heure, même chaîne, avec toujours le même plaisir.
Voilà, c'est toujours un plaisir de vous retrouver, la rédaction de l'Observateur, que l'on retrouve donc demain matin, toujours pour le menu de ce quotidien. Bu subaa nag na nga sensé west bi parce que boobu nga soloon démb Babacar, conseil la rek ah, du yéen a ko wax ci suuf. Yéen nag da ngeen seytaane ndax man lu ma wax dañuy foog ni maa ko wax te yéen a ma koy njëkk a wax. Yéen a may njëkk a wax. Yow malal yi amoon na démb gis nga ko.
Du ma jëwoon nag yow.
Ni ma ni eh.
Elle est bien dite cette phrase.
Voilà, Babacar Ndao Faye que nous remercions et ainsi que la rédaction bu l'Observateur. Donc l'Observateur loolu mooy xëtam. Yeneen yéenekaay yi laataa ñu ciy ñëw ñu fàttali leen rek ni comme fajar gu jot ñun ñëpp dañuy xëy àndandoo ak yéen yee leen. Tey nag ñooy defar suñu mercredi bu yeboo rek ngeen yeewu àndandoo ak ñun, ñu ngi jëm 10 heures ca kanam comme ni ñu koy defee mercredi bu jot. Mado dinañu indil fun and fashion wala feneen ak fashion. À chaque fois dafay découvrir yu am solo yoo xamante ni dafay bégal wala dafay yokk taar wala mu yokk sax li ñu tuddee bien-être.
Exact Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, d'avant tout ma nuyu mbokk téléspectateurs yi ak ñi ma fekk ci plateau bi.
Ñoo ngi laa ziar.
Waaw.
Ñoo ngi laa ziar.
Ñu ngi delloo ziar. Donc xam nga sànq wax ko feneen fashion ba tax na dañu dem feneen tey. Feneen fi ñu dem nag Pape Cheikh moom moo di ëttu xale yi. Ndax démb ba tey yow yaa ngi fàttaliku na nga doon solo bi nga nekkee xale. Am nañ nag ay quelques photos yoo xamante ne.
Ne sélectionné nañ ko avec l'aide de Bijou. Bu ci kanamee dinañ ko xool, wax nag xale yi nan nañu fënee ak nan nañu fashionné, waaye ak yeneen xeetu bagage yoo xamante ne dafa xew ci jamono, ay sac yoo xamante ne daal gëm naa ne yow boo ko gisee. Am na boo xamante dama la koy may ndax tama rek la nuru te yow laa ko bàyyee daal maanaam.
Loxotikatu tendance la. Yenn saa yi mu génne yoo xamante ni nit ñi duñu xam sax ni ndax am na, et pourtant mu ngi fii ci dëkk bi. Donc on parlera de ça, ñu découvrir quelques sañse wala déguisement yoo xamante ni xale yi def nañu ko démb ci Mardi Gras bi. Dafa ñeme dugal ay photo de.
Waaw, mais nag tey yi mu tànn tubaab fakal la ba pare nag elle a été sélective. Ah, yu baax. Tey nag ku baax tànn na yu baax.
Sinon je vais t'aider, ah. On va lui faire sa fête.
Non, dafa tànn nag bii moom elle a eu du goût.
Dafa ñeme dugal ay photo de. Seetaatal yi ngay dugal de.
Yow kii lan nga wax sànq ci moom nga ne ko duma la nag. Merci beaucoup, bu kenn jëwandoog Pape Cheikh.
Alaaji moo yow kii ko laaj. Oh, yow da nga xam lu tax ba ko alaaji. Toi, tu connais pas le rapport.
Alaaji.
Alaaji, alaaji Bijou. Bu ma ne Adja Cheikh de. Seetaatal photo yi ngay dugal de.
Adja Cheikh may ma.
Ci kanam ak Bijou compromis. Hier on a voulu voir tendance yi nga xamante ni ñoo xew ci wàllu woy. Coup de cœur yi c'était trois normalement.
Gis nga yow.
On s'attendait aussi à yi nga xamante ni actuellement ñoo xew ci monde bi, ñu tuddee ko tendance monde, comme tous les lundis ak mardi. Mercredi normalement on parle des people. Alors tey il faut que ñu dugg ci seen 18 ñoom people.
18 people yi, Pape Cheikh, d'habitude dañuy def tour au niveau de l'international, wax ci Sénégal aussi, mais tey on va s'arrêter au Sénégal pour wax ci grande dame yi et l'amour, parce que tout le temps comme Saint-Valentin bi la ñu génn, bu ñuy wax waxu amour dañuy xalaat tout le temps dem def ay interview xale yi wala sama genre gi, ku ci nekk di raconter lu la neex, alors que je pense que suñu yaay yi bu ñu dee définir mbëggeel, ñoom ñoo ñu ko gën a xam, parce que ñoom ñi ngi ci sëy pendant ay vingtaine, trentaine d'années, et que notre génération, c'est très rarement le cas. Donc définition de l'amour, Saint-Valentin ak quelques conseils pour jigéen yi nga xamante ne ñoo ngi waaj a dugg ci néegu sëy wala ñu ngi ci biir, de la part de nos mamans comme Nadora, Fadamba ak Tata Kiné ak suñu benn maam boo xam ne moom, Pape Cheikh, man définition Saint-Valentin moom moo ma rey.
Jeex na. Comme démb dañ leen diggoon ni dañuy def débrief Saint-Valentin, ci kanam la ñu koy def ak Bijou ak des personnalités que nous avons rencontrées et qui ont parlé de l'amour. Ku ci nekk ak sa définition, ci kanam dinañu ko fii ci tous les jeudis. Mercredi plutôt, Exidex moo ñu indil li ñu tuddee Made in Sénégal. Made in laa ko tuddee. Lu tax? Parce que dañoo bëgg ngeen di consommer local. Mercredi bi passé ñu ngi woon Gorée. Foofee ba ñu fa demee découvrir nañu yu bëri ci artistes yi, artisans yi ñu ngi koy defar foofu ca île ba, waaye pare guñu ak ñoom, parce que bu dee da ngay wax ci artisans yi yu nekk Sénégal, mën nga def daanaka siècle émission ci ñoom. Et tey on parlera des teinturiers.
Voilà, exactement. Donc ñi nga xamante ne yow dañuy yëngu ci wàllu batik, parce que nekk na métier bi nga xamante ne mën nañ gën a wax ne malien yi.
Yow da nga mel ni ku sol batik sax.
Waaw, moom moo tax ma gisoo.
Ouais.
Marak aju jëm kaw.
Ok. Bii du maam Cheikh.
Dégg nga.
Pàcc puñaaral.
Bis répétita ngalan ngalan ngalan.
Pàcc puñaaral.
Jëm kaw am na lu mu njëkk a wax.
Am na lu mu njëkk a wax kay.
Yow kii dafa neex, kii réew mi xam nga ko. Kii xam nga ban génération animateur la bokk. Ñu neex ñooñu nga xam ne du ñu wane seen neex-neex ci télé.
Waaw.
Mën naa la limal ñi gën a neex Sénégal. Te bu ñu dee génn ci télé bi lépp la ñuy teg na la di ko nëbb.
Jàpp seen jàmm.
Kebs Thiam a gën a neex. Exidex mi nit gënu koo neex ci télé. Kii kenn gënu koo neex. Adja Marème Meng mii nit gënu koo neex ci télé. Ñii gën a neex. Mais bu ñu génnee télé dañ naan nii rek.
Jàpp seen jàmm.
Waaw. Alors tey nag xam nga Kebs moom muy wax danaan nii. Waa xam nga comme ni ngeen ko xamee.
Dëgg la.
Mais ñoo gën a neex sur terre. C'est ça ton vrai visage. Nga ni ñàpp ñàpp puñaar.
Ràcc piis ba pare jëm kaw.
Waaw.
Ma encastré la de.
Ah.
Ah, dama koy encastré.
Waaw, as Waaw, castré ko de.
ma jëm a décoder ku ne ma encastré. Rotière bi nag.
Dégg loolu.
Daal di mi ngi woni.
Rostoode xoroxooni.
Ko tekki.
Doof.
Waaw, kon jeex na, jëlal.
Alors Pape Cheikh, Tey nag dañuy seet ñuy yëngu ci wàllu batik, nekk fii ci Dakar, un Malien bi nga xamante ne aussi dafay enseigner Sénégalais yi pour que ñu gën a xam métier bi, mais particulièrement daf ko yóbbu ci ay yére, chemise, t-shirt, table, et cetera, et cetera. Donc bu ci kanamee daanu fi ci bu baax, toog leen rek.
Voilà, donc batik ak teinture ci kanam ak Exidex ci Made in Sénégal. On parlera aussi sport ak Malal, comme ni ñu koy defee mercredi bu jot. Moom tamit mercredi bi passé waxtaane nañu particularité sport ci dëkk boobu di Gorée. Waaye tey tamit dinañu duggaat bu baax ci tàggat yaram. Bërki Dembo Ndiaye rek, AS Pikine lëmbee nañu Sénégal, lëmbee Afrique ak yeneen ak yeneen yoo xam ne di nga ci ñëwaat tey.
Waaw, dinañ ñëwaat ci loolu, waaye dinañ gën a waxtaanee, Baye Cheikh, wàllu basket. Ndax xam nga équipe nationale Sénégal dañu war a dem Mali le 21 bi di ñëw ci éliminatoire Afro Basket 2015 ci Tunisie. Waaye dafa am ay jafe-jafe yoo xam dañ ko tàmbalee gis ci tanière bi. Te loolu mën na bokk ci li déconcentré xale yi. Dinañu indi ki nga xam ne mooy yore communication bu CNBS, muy comité normalisation bi, pour ñu faram-fàcce loolu, waxtaanee aussi li nga xam ne mooy journée rattrapage jàpp jëm ci wàllu championnat bi. AS Pikine dafay football tey ak Ngor aussi.
Voilà, donc ci kanam lay doon ak Malal Junior Diagne. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku weex bët bañul?
Fallou Galas Baye Mbène.
Weex bët bañul bañ a ñàkk lay. Tey moom laa yeewoo. Xam ngeen saa yi da nga yeewoo ak benn way bu yàgg. Booy sangu di ko woy, booy sol say dàll da nga koy woy, booy sol sa yére da nga koy woy. Ah, booy lem yére yi di lemmee daf da nga koy woy. Booy paase di ko woy fajar gi.
Yow da ngay xëy di paase.
Booy defar ndékki di ko woy. Man yëpp laay def suba teel bi. Bu indil benn wax yëpp.
Li tax nga sol bleu?
Yëpp lu ci sa yoon, yëpp laay def fajar gi. Et je te promets, ah, boobu moo nekk sama xel.
Léegi
depuis ce matin. Ça vous arrive, ah? Daf leen di dal, non? Bu ngeen xëyee rek benn woy bu yàgg nekk seen, alaaji bàyyi ma, benn woy nekk seen xel. Mais man tey weex bët moo nekkoon sama xel. Et sur le coup dama dugg YouTube fàttalikuwaat ay woyu Fallou Dieng yu yàgg. Alors may dégluwaat, ma déglu Kóllëre, sama yaram bi daw kóllëre. Mën na seede yow.
Ndeysaan.
Kóllëre. Mën na seede yow. Kóllëre.
Fallou Galas bàyyi.
Dëgg dama ko fàtte woon.
Da ko fàtte woon.
Fàtte lu yàgg.
Moo tax mu mere la.
Déedéet, réalisateur be ko wane moo topp action. Pape Samba moo jógee.
Baal leen ma, est-ce que mën naa taxaw ci wetu Alfi? Sama dama leen di wax Alfi, non non non, li ma gis a neex. Alfi naka la ma wonee ni dama koo fàtte.
Dama koo fàtte.
Film bi man ak Alfi la woon, yéen gisu leen dara. C'est-à-dire maa ngi toog di way ak gars yi. Kóllëre sàmm yow moom bi mu yegg see ci kóllëre mu ngi may xool naan kóllëre kóllëre. Xam naa loolu mooy nuyoo góoma de. Ah, alaaji léegi xaaral ma nuyu la nag.
Alaaji nuyoo góoma.
Yow looloo neex. Bi ñu yegsee ci kóllëre ci la ma ne kóllëre.
Bëri na ci ay facettes de. Démb dafa mel ni nii la la woowee.
Xam nga ni man tàmm naa woy boo ma yëngalee foog ma woy.
D'accord, alors ci kanam lan nga ñuy toggal? Parce que lekk bi fajar dafa am solo.
Waaw, dafa am solo. Comme chaque jour, Pape Cheikh, ni ñu koy defee ginnaaw bi ñu nuyoo, chaque jour ñu andi benn recette.
Waaw.
Donc tey ñu andi poêlée de crevettes curry coco. Donc ci kanam moom lañ leen fas yéene defaral, toujours ak sunuy partenaire Beurre Sofia.
Et puis gis naa fi ay ceeb ak yooyu.
Waaw, tey damay ñànkatang, Pape Cheikh.
Ñànkatang ngay defar.
Waaw, ñànkatang.
Jeex na.
Moo tax bala ngay yeggaleeg Fati rek ma teg ñànkatang bi muy ñor.
Ok.
Soo ñëwee ñu def.
Alfi man ngay piis. Alfi nee na maa piis. Nee na ma ni.
Yow da nga war a andi sa chaise sax toog
Non, j'adore ça.
Présenté
Man kay fii laay toog sa wet. Juste rappeler que gis nga ñun dañuy yeete rek, nous on réveille. Xam nga yeete nag dafa bëri définition. Mën nga yeete ci xel, mais aussi mën nga yeete ci pêche, et on a très envie ngeen jóg ñu defar suñu mercredi. Ñu ngi àndandoo ak yéen jëm 10 heures. On vous souhaite encore une bonne journée. On va se faire un point sur la météo. Fati boo paree, ah, on va se faire defante leen signe. Fati, s'il te plaît, tu nous fais un point sur la météo, xibaaru jaww ji. Tey defe naa yeew nañu ak 18 degrés.
Pape Cheikh, xam nga soo defee nii Mado, xam nga daf may mbalak tout le temps di ma tooñ soo defee nii.
Non, elle m'a tué.
Allez, nu jaww ji yeewoo tey?
Alors tey jaww ji ni mu yeewoo mooy aspeex fii ci Ndakaaru ak 18 degré, waaye nag Ndar moom moo gën a sedd ci suba gi ndax 17 degré la am, 18 itam ñu ngi ko am ci Podor, 24 Matam la. Matam nag ak Kolda ak Kédougou ñoom ñooy gën a tàng ci suba gi ndax 24 degré la ñuy yeewoo. Ziguinchor moom mi ngi ci 22 degré, Tambacounda 23, Kaolack 22, Diourbel 21 degré, Linguère 22. Ci ngoon gi itam Dakar peex mi day wéy ndax 22 degré lay am, 32 ca Saint-Louis, 35 ci Podor, 39 Matam, Linguère 36, Diourbel 36, 37 degré ca Kaolack itam, Tambacounda 39 degré, Ziguinchor 36, Kolda, Kédougou ñoom ñooy gën a tàng ak 40 degré. Lu jëm ci pleine mer yi nag, première basse mer bi moom ñu ngi ko am bi 2 heures 15 minutes jotee, ba ca topp ñu ngi koy xaar ci bëccëg 14 heures 25 minutes. Lu jëm ci pleine mer yi, bu njëkk bi ci kanam lañ koy am 8 heures 30, ba ca topp 20 heures 50 minutes. Lu jëm ci wàllum napp gi, tey géej gi mën naa neex, waaye nag bu ñu fàttee seen kaaraange, seen gilet de sauvetage. Kaddu yooyu suñu mbokk nappkat yi ñoom ñoo ko moom. Ñu teg ci ne waxtu yi gën a baax ngir dem géej 6h53 minutes la ba 7h53. Jamono ji ñuy àddoo moom mbir mi baax na. Ca kanam itam maanaam bu ngoon jotee 18h58 jàpp 19h58 minutes. Lu jëm ci li nga xam ne moom mooy jant bi, 7h32 lay fenk, ma ngay fatu 19h15 minutes, Pape Cheikh.
Voilà, le soleil donc qui vient de se lever ou qui se lève à l'instant, il est 7h32, heure bi nga xamante ni moom la tànn ni moom lay jóg tey mercredi 18 février 2015. Jërëjëf Mame Fati. Xanaa rek rapidement ñu xool yéen kaay yeeg seeni xët. Sànq indil nga ñu ci ay leeral, nee nga ñoom ñëpp lu ci ëpp dañoo xëyee ak procès Karim Wade. Duñ ci sori noonu sax, mën nañu ko liirandoo. Walfadjri par exemple, wax naa la ko léegi, ne xëyee na tey ci xëtam bu njëkk ni ça sent le roussi pour Karim Wade. Loolee la def ci xëtam.
Waaw, Le Soleil, Walfadjri li mu def ci xëtam moom mooy Karim Wade ak àtte ba. Mbir mi daal mi ngi waaj a taq suuf ci ki fi nekkoon jëwriñ, ndaxte itam 7 ati kaso mooy réquisitoire bi ñu teg ki ne ay ndàmpaay yu toll ci 250 milliards.
Ku ne ak ni nga ko tuddee réquisitoire boobule. Yéen kaay bi di Sud Quotidien moom la xëyee tey, enrichissement illicite, réquisitoire procureur bi nee na 7 ans de prison contre Wade.
Waaw, 7 ans de prison lañu ko bëgg a daan, wala boog loolu mooy seen yéene. En tout cas lu ci mën a am, 7 ati kaso ba noppi itam ñu jël li nga xam ne moom mooy droit civique am. Sud Quotidien foofu la génne ni nga ko waxee réquisitoire bi, ku nekk ak say feem ngir jaaraat ci, Pape Cheikh.
Voilà, ba ci maître Yérim Thiam joxe na exemple ci yéenekaay bi di Témoin, wax ni bu doon Chine naka nañ lay taxawoo. Moom itam yéenekaay bi lay xëyee na ak réquisitoire bu parquet bi.
Waaw, Le Témoin dellu si waat ci ak maître Yérim Thiam ak lam ca wax, nee na moom bu fekkoon ne mbir mi Chine la amee wala ku def lu ni mel, kenn waxatul say mbir. Loolu mooy ay kàddoom ak it na mu ko faram-fàccee ci biir yéenekaay bi di Le Témoin.
Laas tamit mu ngi xëyee ak bopp Karim ci ginnaaw, ñu gis ci mu xaw a ñuul kukk. Xam naa dafay fésal rek prison que na mu lëndëmee. Réquisitoire boobule wala réquisition bu procureur spécial la yéenekaay bi xëyee def ni Karim Wade risque 7 ans de prison.
Waaw, 7 ati kaso lañu sàkku ñu daan ko. Loolu nag Cheikh Tidiane Mara ak ñoñom ñoom ñoo ko sàkku, muy procureur spécial bi. Démb la mbir mi daanu, waaye nag Pape Cheikh, layo bi jeexagul. Loolu moo nekkoon pàcc bu njëkk bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo défense bi, ñoom it faaw ñu taxaw wax li nga xam ne moom mooy seen yéene ci bilaate.
Ba ci yéenekaay bi di Quotidien, moom nag septennat la ko tuddee, un septennat pour Karim. Def itam ci xëtam ñi nga xamee ni ñoom la ñu tuumaal ni ay complice su Karim Wade la ñu, mën nañu leen daan ba 4 jàpp 10 at.
Waaw, mu mel ni itam du Karim Wade rek moom moo tax ci mbir mi. Le Quotidien dellu siwaat ci itam 7 at yi nu waxoon sànq, ak it bu fekkee ni am na comme niñ ko waxee, moom du fekke, du mën a bokk ci élection présidentielle yi. Ba noppi itam bu nu ko xañee droit civique am, ci lay gën a tàngati ci moom. Lu ci mën a am, ñeneen ñoo xamante ne si tuumaal nañ leen ci wala sax ñu laale ci, ñoom it wax nañu daan yi nga xam ne am nañ yéene tàmbale ko 4 jàpp 10 at.
Kon mu ngoog, 7 atu kaso la ñu wax. Loolu la yéenekaay bi di Populaire xëyee tey, ba noppi itam ni mën na ñàkk ay droits civiques am ak yeneen i mbir yoo xam ne ni mën nañu ko gis ci xëtu yéenekaay bi di Le Populaire.
Waaw, Le Populaire rek fi yeneen yéenekaay yi génn la génn, muy Karim Wade, coow li ak àtte ba ki nga xam ne moom mooy ay sañ-sañ yoo xamante ni si bu fekkee ni procureur parquet spécial bi li mu bëgg am na, lu bëri ci ay sañ-sañam moom Karim Wade dina ko ñàkk ba sax taxaw bokk ci élection présidentielle wala voté fii ci Sénégal.
Xanaa lii ngeen tuddee même son de cloche de. Réew mi itam loolu la xëyee ni le parquet spécial de la CREI requiert 7 ans.
Waaw, 7 ans. Xam nga démb loolu moom moo nekkoon xibaar bi, 7 ati kaso, 250 milliards ci ay ndàmpaay, boole ci itam droit civique yi ñu nangu ko, ñaw ca tuddoon itam ñu teg leen ay daan. Démb loolu moo tukkee ci ëttu àttekaay ba. Xam nga Pape Cheikh, procès bi dafa yàgg. Lopp 5 weer ñi ngi ci di ci wax. Léegi nag bu fekkee ne lu bees am na rek, ñëpp dañ ciy rebondir.
Lu jëm ci yéenekaay bi di Libération xëyee nag loo xamee ni scandale la ko tuddee, jëm ci wàllu gré à gré yi, di gestion wu forage ruraux yi, ay privé ñoo koy gérer.
Waaw, Libération ñëw ci forage yi nga xam ne dañu koy def ci àll bi, ak it lañ ci gis moom mooy gré gré, maanaam mbirum yaama neex daal lañ ci gis, ay privé yoo xam ne ña nga leen cey dugal. Te it xam naa ni appel d'offre baag nañ koy waxee la ca waroon a def defuñu ko ci. Lu ci mën a am daal, ñoom liñ ci gis moom mooy daal scandale la ngay xeeñ ca mbir ma.
Xëtu yéenekaay bi di Stade moom xëyee na tey ak Real ak Porto.
Ah, ma ne heureusement que Malal est là.
Kon doo ci sori.
Non, non.
Real Porto nee nañu favori à l'extérieur.
Waaw, Real de Madrid ak Dream Team bi, ndax bu ñuy xoolee ci valeurs yi moom moo ëpp doole Porto, waaye Porto équipe la boo xam ni nekkoon ni fi révélation, bett bett Europe yëpp, jël Champions League bi. Donc match la boo xam ni ñi ngi ciy xaar CR7 ak gaay mi pour ñu def jaloore pour mën a jàll, parce que ñoom ñooy nekk champion d'Europe en titre.
Mu ngoog, donc loolu la yéenekaay bi di Stade le Quotidien xëyee tey jii ci bis bi. Jërëjëf Mame Faty, mën nga lagg ca ginnaaw bu ko defee bu 8 heures jotee nga del si yaatal xibaar yi. Mbokk yi, mbaa jàmm ngeen fanaane? Ñun ñu ngi xëy ca fajar ba tey di leen gunge. Fi mu tollu tembe 7h37 mooy doog a jot. Bu ñu mënee am waxtu julli ak heure messe yi pour suñu mbokk chrétien yi nga xamee ni tey jii la ñu commencé carême bi. Alors xam naa ni waxtu yi sax dina am ay coppite, dinañ ci ñëw fileeg suba ak gannaaw suba, waaye li ñu am rek ñu wan leen ko pour wan leen ni ñun ci lépp la ñuy dox. Dañuy def itam li ñu tuddee téléservice, yamuñu rek ci fo ak ree, waaye lépp loo xamee ni dafay jëriñ dañ ci dox fajar gu jot ci Télévision Futurs Médias. Bu dee julli bi fajar mu ngi toll ci 6h21, tisbaar mu ngi toll ci 13h24, takkusaan mu ngi toll ci 16h45, timis mu ngi toll ci 19h20, gée mu ngi toll ci 20h23. Julli fajar 6h21, tisbaar 1h24, takkusaan 4h45, timis mu ngi toll ci 7h20, gée mu ngi toll ci 8h23. Ñu jàll ci mees yi. Bu dee cathédrale, ci waxtu yu ñu am laata coppite yi ak carême bi nga xamee ni moom la ñu dëgmal, ñu won leen ko. Bu dee cathédrale, ci semaine bi am na messe 7 heures, vendredi am na messe 7h30 ak 18h30, dimanche am na messe 7h30 ak 10h30. Bu dee église bu Martyr de l'Ouganda, ci semaine bi am na messe 6h30 ak 18h30, dimanche ak jour férié am na messe 7h15, 9h30, 11h15 ak 18h30. Bu dee jàngu bu Saint-Joseph, laataa ñuy am waxtu wi ñuy soppi ci jàngu yi ak messe yi, bu dee temps ordinaire am na messe 6h30 ak 18h30, dimanche ak jour férié am na messe 7h, 9h30, 11h ak 18h30. Ñu ngi ñaanal suñu mbokku chrétien yëpp, yàkkamti nañu nag Pâques, n'est-ce pas, pour les yàq ngalax et tout ce qui s'ensuit.
Wallaay wallaay.
Et carême bi nag ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax ndok ba Sénégal moom dëkk la boo xamante ne ñun ñëpp ay àndandoo, et que bu ñu duggee ci carême bile mënuñu lu dul di leen ci ñaanal, ndax nag ñoo bokk suñu Sénégal. 7h39, on retrouve tout de suite suñu coach. Moom nag tey mu ngi jógee Rahmadamba Fitness. Rahmadamba Fitness nag na ci suñu ay salle partenaire, xam nga ñoom la ñu àndal ak Olympique Club fajar bu jot pour di leen jox li nga xamee ni moo jëm ci exercice yi ñu leen di proposer. Bu ko defee bu ngeen xëyee fajar ngeen mën a noddan ci seeni nor-nor. Yaram day nor fajar bi. Moo tax est-ce que mos nga gis ku yeewu te fudduwul?
Ah non non.
Amul de.
Déedéet, amul fenn, waaw, dëgg la aussi, waaw.
Alaaji, déggal la ma wax.
Nga may étirement du corps.
Vérité vraie.
Waaw.
Et tu sais, des fois on détient des infos yoo xamante ni on a tendance à bu ñu ko waxee, dañu koy wax ak ngóora comme si ñun rek a ko xam.
Yéen rek.
Ñeneen ñi xamuñu ko. Na ma la ko waxee, est-ce que xam nga ni existé wul?
Ah ouais.
Nit bu yeewu te du fudd.
Te Fudd.
Boo ko gisee wax ma.
Dëgg wér nga wax.
Yow, liiree dàq fudd.
Waaw.
Liiri fudd ba xaw a tàqamti ko. J'adore les bébés.
Non, Pape, c'est un bébé au fait.
Et c'est vrai, Et seetluwu leen liir. Moi je vois souvent ay liir yoo xamante ne dañu mel ni ay tuxkati cigarette. Man la dafa def bizarre de. Des fois comme ay tuxkati cigarette.
Surtout bu ñuy soog a juddu.
Ah bon?
Seen tuñ yi day ñuul.
Day ñuul, oui.
Ah, dañuy xub après.
Et man des fois j'ai l'impression que xale dañuy tux cigarette ci biir de. Xale ils sont pas des fumeurs à petit. Yoo xamoo ci dara.
Nekk ci biir bi yor seen club.
Xale yi duñu ay tuxkati cigarette.
Ñoo fekk Bijou ak Pape Cheikh ñoo bokk monde.
Non, ils sont mignons, ils sont mignons les bébés.
Adja
Comme Alfie wax na ko, même bébé yi dañuy fuddu. Donc ñun non seulement dañuy fuddu fajar gi, mais bu ñu fuddee ba ñëw nag, on vous propose des exercices yoo xamante ni ça vous apporte beaucoup de bien avec notre coach que nous retrouvons tout de suite.
Coach bi.
Et puis regardez notre coach, borom doole la de, mbaa dooñu rey rek coach. Ah, s'il te plaît, fajar la et voilà, ñu ngi doog a yeewu quoi.
Faites-moi confiance.
Voilà.
Garaaw naa ko delloo intact.
Allez, n'est-ce pas? Concentrez-vous sur ce que propose.
Mais il est habillé comme moi.
Et pas comme, on n'a pas les mêmes chaussures.
Je te prête les miennes.
S'il te plaît, Alaaji. Bonjour coach.
Bonjour.
Naka suba si?
Ça va très bien.
Aïcha, qu'est-ce que tu nous proposes ce matin?
Machallah, surtout. Aujourd'hui, je vous propose le step. Donc, vous êtes en compagnie de la TFM. Donc là, je vous propose le step.
Tu sais, tu me rappelles benn chroniqueur bu ñu amoon ci deux saisons bu may def. Su ma nuyoowee moom, bu waree def rubrique am, day ñëw commencé waat émission bi. Bonjour, bienvenue dans Yeewu Leen, voici votre rubrique, la météo. Fekk man nuyoo naa bu yàgg. Ñun depuis 5 heures du matin commencé nañu TFM. Léegi nga bëgg a wax nit ñi bienvenue sur la TFM.
Non, maanaam ñi Waaw, ñi ngi seetaan.
Ah, ñi seetaan.
Xam nga ñu ngi doog a taal seen télé, ñoom lay waxal.
Yóbbante gis nga fii nii, ah. Fii nii sama nopp bi. Lu ma wax rek dañ ma ko wax loo ci ginnaaw.
Ok, d'accord, merci.
On a un nouveau réalisateur, Pierre Da Silva la tudd. Il a changé toute l'émission. C'est lui qui dit tout. Allez, c'est parti.
Ok, d'accord. Donc, pour ceux-là qui n'ont pas de step, n'ont qu'à imaginer un step juste. Mais là, Oui, imagination de step.
Imagination de step.
Faites comme si vous avez un step débat.
Ah, même boo ko amulee, tu peux mettre tes mains ci suuf.
Même boo ko amul. Non, non, non. Non, tu t'imagines.
Ah, nga imaginer.
Tu t'imagines être sur un step.
Voilà, là, tu as un par exemple.
Ah.
Oui. Donc là, tu es, quand je pose là, là, là.
Ok. Ok.
Donc, tu fais comme si tu as un Ok.
Yaa ngi ci, ok. D'accord.
Ok, les gars.
Ok. Donc je suis devant vous, je vous surveille. Allez.
Donc c'est parti pour les échauffements. Ok. C'est toujours l'échauffement. On croise. Ok les gars, si vous avez un step, posez le pied gauche sur le step. Là. Ok.
Wax nga ñu ko, sport dafa baax ci yaram. Alors pour finir, lan ngay joxe comme conseil pour suñu xarit yi nga xam ne yeewu nañu reprendre exercice yi nga proposé léegi nii?
Ok, merci Pape. Donc tey thème bu ñu bëggoon développer mooy sport avec le stress.
Sport ak stress.
Ak stress.
Est-ce que sport dafay dindi stress?
Macha Allah, parce que quand on parle de stress, c'est ce que nous vivons au quotidien. Soit si sa liggéeyukaay wala sa kër, avec la famille et tout. Donc dans un premier temps, le sport permet à la personne de dégager les énergies positives.
Dégager stress bi quoi. D'accord.
Donc ce sont les énergies positives qui donnent les pensées positives.
D'accord.
Pour la plupart du temps, les gens se fixent sur li nga xam ne amul njëriñ pour la plupart du temps. Et maintenant, où se trouve le problème? Quand la personne est stressée, ça agit sur les défenses naturelles. Vous entendez souvent les gens dire que le stress est à l'origine du diabète, des cancers et tout.
Telle ou telle maladie.
Voilà. Donc le pourquoi? Parce que quand ça agit sur les défenses naturelles, la personne devient faible. Et quand la personne devient faible, la personne devient vulnérable.
Dootul amati protection.
Merci.
D'accord.
Maintenant, quel est nous le rôle des coachs? C'est-à-dire quand tu viens à la salle, quand tu fais quelque chose, même si c'est pas bien, on te dit que vas-y, tu peux y aller. Donc là, ça donne la confiance en soi. Ça permet à la personne d'avoir une nouvelle vision, d'être positif, de savoir que, et aussi en même temps d'avoir l'estime de soi. Parce que pour la plupart du temps, quand les gens sont stressés, ils pensent que si ñoom la, soit ils sont mauvais, soit ils ne sont pas bien.
Waaw, dañuy def ay remords ci seen bopp sax.
Alors que Toujours, chaque jour que Dieu fait, nit def la li nga xam ne, wax la li nga xam ne defoo ko.
Dëgg la.
Nit tooñ la.
Dëgg la.
Mais nag le plus important dans tout ça, c'est toujours est-il que fréquenter les personnes positives. Des gens qui vont te donner une autre vision.
Important.
Donc moo tax quand tu viens à la salle, notre rôle c'est ça, c'est de pousser les gens à bout. De dire aux gens que suba am na. À savoir quoi? C'est l'espoir. Boo gisee tey am suba am, c'est l'espoir.
Dëgg la.
Donc là, quand tu viens à la salle, tu rencontres du monde, tu parles, tu bouges, nga xool yow mi jëm mag am ay 50 ans, xale bu ndaw ku mel ni Cheikh ñëw ne la defal lii, fais ça, fais ça, Donc là, ça permet à la personne vraiment de dégager.
ça fait du bien.
Donc moo tax mu doon li nga xam ne am na solo trop.
Merci.
On conseille tout le temps aux gens vraiment de fréquenter les salles, de venir voir.
Voilà.
Et vraiment merci, maa ngi leen di remercier, ok.
Merci coach. Je rappelle que mën nañ la fekk Rahma Damba Fitness.
Merci.
Merci. Donc c'est toujours bien de fréquenter les salles, surtout ak stress bi ah. Dëkk bi dafa bëri stress. Merci coach.
Ok, merci.
Merci, bonne journée. Ñu ngi gërëm bu baax waa Rahma Damba Fitness. 7h53 ah.
Ya kenn.
Ah Coach.
Coach. Fafa wala kenn, yow yaa ko gën a mën nag, sa benn xarit.
Kan la?
Ah, léeg-léeg da nga koy toppatoo noonu.
Ah, sama rakk bu dotom bi, da nga bëgg wax ni coach dafa dotom coach.
Nan la sa rakk bi di waxee?
Ah waaw, Pape Sène daal namm naa la te mu ne ma namm naa la. Merci beaucoup coach. Donc li mu wax am na solo, am leen habitude di dem ci salle yi, ça peut apporter quand même beaucoup de bien. On a encore le temps avant le journal. Comme wax naa ko sànq, Alfi moo ma dagg, mais Fallou Dieng laa xëyee tey. Te maa woo Fallou Dieng xool ndax mu ngi nelaw wala nelawul. Te ma ko woo, xaaral ma woo ko ak sama portable. Et baal leen ma de, parce que production bi dafay tere coûter téléphone portable ci plateau bi. Mais tey, comme man je respecte pas les règles.
Je parie que mi ngi nelaw.
Respecter moi aussi, s'il te plaît, puisqu'on est habillés pareil.
Mais vous n'avez pas les mêmes chaussures. Trouve-lui les mêmes chaussures.
Et ça sonne, Fallou Dieng. Fallou, est-ce que yeewu na?
Day nelaw.
Yaa ngi jokkoo taalibe Sëriñ Fallou Galas.
Cëm. Absolument.
Fall lu muy def?
Rey na juróom-ñaar nit ci xelam te jógagul de. Ndeysaan, absolument.
Mais Fall lu muy def? Fall moom day nelaw ba léegi yeewoo.
Dafay grasse matinée.
Allo, boîte vocale. Yàlla tere, yàlla tere.
Bàyyi ko message.
Non, bàyyi ko message gën a ko jël.
Ah, et tu persistes.
Da nga koy yee par la force.
Ak maa bañ koy insister. Am ñoom dañ lay war a bañ bàyyi.
Damay insister. J'espère que dinaa ko jot. On a le temps hein. Il n'est pas encore 8 heures, on a le temps.
Ñu ngi sonné waat.
Oui. Il est 7h55, on a le temps. J'espère que Fallou Dieng dina décrocher téléphone am.
Oh.
Waaw, absolument.
Te que numéro privé nga nag dañu lay jël du bare.
Privé fajar gi.
Privé kay du.
Fallou di nga ma wuyu.
Waaw, mais mes ko.
Ma ni Fallou dina ma wuyu laa wax.
Te nga gëm Yàlla. Ah, des fois nga jàpp ci yonent bi.
Te doo ko bes.
Waaj a dégg bësal touche étoile. Yaa ngi jokkoo taalibe Serigne Fallou
Ah, Fallou jëlul. Xaaral ma woo Fatou Guewel. Man kay xam naa ni tey moom dinañ ma dóor moom.
Yow nit yi ngay yëpp lan.
Dama xamul loo xewle ci di xëy di yéene ñu nii.
Xaaral rek.
Sa Fatou Guewel ngay woo.
Xaaral rek, sama bët yee baaxatul.
Da nga jëm mag.
Xaaral rek. Yow xaaral rek. Déedéet. Fatou Guewel xaaral, du ma woo sax Fatou Guewel, xaaral ma woo Viviane.
Yii, Pape Cheikh moo lakkale.
Ñi ñoo am jom nag. Xaaral ma woo Youssou Ndour.
Xaaral ba ñu fayu ba noppi de.
Wax la koy woo.
Weer bi deewagul de, copain.
Xaaral ma woo Youssou Ndour.
Ba est-ce que mën naa ko?
Youssou laay woo.
Kii dafa repp de.
Président.
Déedéet.
Ragal naa ni sabar bi dama fayee ko de.
Déedéet.
Youssou Ndour laay woo.
Sabar bi dama fayee ko de.
Daa bëgg ñu mise à pied ko.
Allo Youssou.
Allo waaw.
Youssou, wàññi sa télé. Youssou. Ah Youssou, da ngay ree. Youssou. Allo Youssou. Yow Youssou gis xët. Youssou, ana Aïda? Ah Youssou xam ne sama numéro de. Allo Youssou, ana Nelson? Yaa ngi seetaan. Merci Youssou, gëj nga maa teral de. Namu naa Soloxo Ndour.
Samay may andi.
Ablaye Daaro Mbaar ak Madior. Ma jama Yaasin taaw ba coloodo. Sidi Bint sa maam Doro Bela. Jaayuloo ngoor wurus ngay bannoo door ngay wallee ko ci jéng dootul mën a dem. Ah daanaan la.
Après nga jaar.
Ban heure?
Dama lay gunge. Wóor na Yàlla dama lay gunge.
Ban heure? Youssou, ban heure?
18 heures.
Youssou, jox ma heure.
18 heures.
Youssou, heure bi bind ko balaa xale yi di ma topp.
18 heures la, dama lay gunge.
Youssou, maa ngi lay raccrocher au nez, jox ma heure par message. Merci, c'est ça hein. Fallou Dieng n'a pas décroché son téléphone, mais certainement il sera avec nous ci kanam parce qu'il est en train de préparer son anniversaire. Fallou Dieng qu'on adore, Fallou Dieng mi nga xam ne yàgg nañoo bégal ci baat bu neex bi. Xam nga actuellement nee na moom moo moomee vent te maa woo Faty Dieng.
Waaw Fatou Dieng.
Mu ñëw def journal.
7 heures, 7 heures, 7h59. Léegi nag dañuy delluwaat juste après journal bi. Tey seen ay dépenses ñun ñoo ko res. Xam nga loolu ñu ngi leen ko tàmmaloon, ñu ngi ko arrêté woon nag ak GFM en fait. Comme nag GFM en fait jeex na, am ngeen possibilité bu ngeen wootee ci 88 628 65 65 wala 88 628 04 05 wala 88 628 22 22. Dépense yi ci kër gi tey jii ñun ñoo koy joxe, loolu la ñu bëgg. Ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, woote leen. Bu ngeen wootee ñu joxe dépense. Dépense yi nag 2000 lay commencé jëm 100 000. Ku ne ak lay sa wërsëg. Tey bëgg nañu la ko baaxee en direct. Imagine nga dugg woote ñu may la 10 000 sax baax na. Defe naa mat na dépense. Versement au taxi la. Donc appelez, maa ngi leen di xaar. Composé leen 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Juste après journal bi dama leen di jël kenn par kenn ak fu ngeen mënti nekk. Bu ko defee ñu jox leen seen dépense, parce que yamuñu rek ki di leen yee, dañuy ci teg tam désormais li nga xam ni mooy ndimbal yi leen Télévision Futurs Médias jagleel. Seeni dépense ñun ñoo ko res tey te duñu añ si.
Absolument.
8 heures jot na.
Loolu neex na di.
8 8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias. Li leen soxal ci xibaar ñoo koy joxe bis bu jot ci waxtu wi. Faty Dieng dana koy ibbeek coowal grève jàngalekat yi.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak it yeneen daara yoo xam ne ay daara publique lañ te nekk nag daara yu kawe, jàngalekat yi bootu ci SAES door ab grève bu 3 fan. Tey jii ci àllarba ji lañu ko tàmbali, nar koo dàbbali ëllëg alxamis ba ca aljuma ja. Li ñu nanguwut mooy loi cadre boobile tënk seen daara. Lañ ca gis moom mooy ànduñ ci tey, ànduñ ci ëllëg. Tey itam doxalinu jëwriñ bi ñu leen dénk ŋàññi nañu ko. Seeni naataangoo yi nekk ci daara yu digg doom yi, ñoom démb la ñu door seen ñaxtu, doore ko ci toogaanu ñaxtu ak i débrayage. Te ji itam grève générale la ñuy amal. Ñu ne dañuy jàppale itam seeni naataangoo yi nekk ci daara yu kawe yi, waaye ñoom it seen protocole d'accord ba nu xaatimoon ak nguurug Sénégal, lañ ca gisoon ci ay diggé, ponk yu bëri amuñu ko ca. Dañ ci ànd ak Aminata Mbaxe Sow, Jibi Diallo. Démb ba ñuy amal toogaanu ñaxtu ak i débrayage, ña nga fa woon, ñu teewlu seen jàngat.
Bi ñu amal fii ci place de l'Obélisque bokk na ci xeex gi ñu nar a tëral.
Grève totale lay nekk ci daara yi élémentaire, moyen, secondaire ak ci lycée yi. Ministre Mansour Sy keroog jël na rajo yi, télé yi ne gulet gouvernement Sénégal moo ngi doog a signé accord yi nga xam ne attan na ko. Ñu amoon njort bu rafet ne buñ ci tegee benn weer wala ñaar dinañu gis premier accord yi ñu respecté leen, mais ñu gis ne toog nañu at, amul benn poñ bi nga xam ne gouvernement bi dëggal na ko ci protocole boobu.
Même revendication yi daal di ñëwaat. Mamadou Lamine Dianté ak ci ñooñam ne du ñu delluwaat mukk ci li nga xam ni jot nañ ko ba pare.
Ñi gis ne administration bi, li tubaab bi tuddee lenteur administrative, man ma tuddee ko tayal ci administration, ñu nekk di fonto suñu plan de carrière, di téye suñu dossier yi nga xam ne dugal nañ ko ci circuit bi depuis 3 ans, kenn mënu ko cee jot. Ñu am suñuy rappel yi nga xam ne depuis 3 ans ñu war ñu ko fay, fayuñu ko. Waxuma ci ndàmpaayu examen yi nga xam ne def nañ ko ba léegi, bëri na ay jàngale nga xam ne jotuñu ci. Ñu ne nag waxtu bi jot na pour ñu taxaw jàmmaarloo ak nguur gi ndax mu respecter suñuy droit.
Ñoom fas nañu yéene amal grève générale àllarba bi ñu jubal. Buñ ci jógee daañu tamit téye notes yi nga xam ni mooy premier semestre. Loolu lépp nag ne dañ koy tëral ngir pousser nguur gi mu daal di respecter engagement yi mu jëloon ak ñoom.
Mu ngoog, SAES ak grand cadre nekk ci ab grève tey jii la. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, atteb Karim Wade démb nag 7 ati kaso la parquet bi sàkku ñu daan ko doomu ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal, teg ci 250 milliards ni ay ndàmpaay, boole ca daal di jël lii ñu naan ay droit civique am. 6 ati kaso ci ñenn ñoo xam ne dañ caa leen a joxoñ baaraamu tuuma ba 10 at, ba ca gën a ndaw ci 4 at lay toll. Dañ ci ànd ak Adia Talla, démb moo yendu woon ca ëttu àttekaay bu mag bi nekk ci Ndakaaru.
Parquet spécial sàkku na cour bi mu daan kii di Karim Wade 7 at kaso ak amende 250 milliards, nangu lépp luy sañ-sañam. Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi, procureur spécial bi laaj na président Henri Grégoire Diop tëj leen lu toll ci 6 ati kaso ak amende 250 milliards, nangu tamit seeni sañ-sañ. Kii di Karim Abou Khalil, Vieux Aïdara, Mballo Thiam ak Evelyne Riou, ñoom ñi dañoo dawoon. Parquet bi di sàkku rek ñu tëj leen lu toll ci 10 ati kaso, teg ci dëggal li nga xamante ni mooy mandat d'arrêt bi. Alioune Samba Diassé, Mbaye Ndiaye ak Pierre Agboba, procureur Cheikh Tidiane Mara 4 at kaso la sàkku ñu daan leen. Ñoom ñëpp nag parquet bi teg ci di laaj rek ñu nangu seeni alal yëpp. Ginnaaw seeni plaidoirie yi, ñii di layal nguur gi ñoo ngi laaj Karim Wade rek ak yeneen ko prévenu yi ñu dàmp nguur gi lu toll ci 250 milliards di représenter préjudice matériel ak 200 milliards yi nga xamante ni préjudice moral la. Ñuy ñaax président Henri Grégoire Diop rek na ko dëggal ci kaddu maître Moussa Félix Sow. Maître Yérim Thiam ak William Bourdon, ñoom ñi gën a xuus, li ñu bëgg rek mooy ñu daan leen ay daan yu tar, ñu dem bay méngale Karim Wade, Mamadou Pouye ak Bibo Bourgi ak ay criminel. Ñu yokk ci di laaj rek ñu nangu seeni moomeel yëpp. Moussa Félix Sow xamal nañ ne kii di Karim Wade ak ñooñam nu ñu daan doxalee mooy doomu njiitu réew bi woon, bénéfice société yi yëpp moom moo ko doon moom, mu daal di ci wéeru nag ci ki nga xamante ni mooy Bibo Bourgi. Maître Yérim Thiam moom it yamul foofu, xamal nañ ne prévenu yépp ay njublañ lañu, te nee na procès bi dafa nekk procès bonne gouvernance ngir rek ñu bañ a defati li ni mel ci biir dëkk bi.
Parquet bi mu jëlee kàddu dafa njëkk ñaawlu taxawaayu avocat Karim Wade yi bañ a teew ci procès bi ba pare di toog ci biir public bi. Maître Ciré Clédor Ly la doon waxal, toog na fi nga xamante ni foofu la ñii di seetaan di faral di toog, foofu la toogoon. Bi mu duggee ci mbiru Karim Wade bi nag, Antoine Diome di substitut procureur bi nee na Karim Wade ak ñooñam dañoo pare woon yëpp rek ngir tuur lëndëm cour bi ci anam yu nga xamante ne ñoom nañ taxawalee société yi, bokk na ci société AHS ABS Dalia SA. Mu daal di ko méngale tamit ak ay entreprise criminelle ndax ay firnde yu wóor ak ay këyit yu baaxul ak ay déclaration yu wane ni rek ay njublañ lañu. Mu daal di ko méngale rek ak entreprise criminelle ndax firnde yu wóor ak këyit yu baaxul ak ay déclaration yu wuute muy yi ñu defoon ci gendarmerie wala commission d'instruction wala ci tribunal bi. Audience bi dina tàmbaliwaat alarba bi. Défense bi moo war a jël kaddu. Défense bi nag bokk na ci ay avocat yuy bàyyee ko réew Bénin war a layal kii di Pierre Agboba, bokk na ci tamit maître Borso Pouye ak maître Bass ñi di layal Mbaye Ndiaye.
Ñu wax ci leneen muy carême bi tey ji yamook mercredi décembre ci la door fii nag ci Ndakaaru. Ki nga xam ne bokk na ci jàngu bi di ab abbé Gérard Diène wax na ci lan mooy koor gi ak itam lan mooy solo si bu fekkee ni da ngaa woor boole nga ci war nga cee boole dimbali ka nga tane, saafonte tàppe xol yi. Dañu koy teewlu ak Pape Fara ñi nga Adama Gueye ñoo taataan ay kàddoom.
Waxtu ko dafa am loo xam ne dafa am solo trop parce que day waajal loo xam ne moo ëpp solo, muy lan? Muy feetu Pâques. Kon booy waajal loo xam ne moo ëpp solo lépp, boo koy waajal danga ci war a def li nga xam yépp ak li nga am yépp. Sunu koor nag mun nañu wax ne ñetti pàcc la. Benn bi mooy ñaan. Su fekkee ne da nga dugg ci koor, da nga war a nekk koo xam ne dangay ñaan. Koor gi itam sarax def ci bokk, mun naa wax da séddoo, waaw, nga am dara bokk ak nit ñi, parce que war nga gis ne Yàlla bu ñëwee ci àddina pour musal ñu, Yesu Krista buy may nit ñuy lekk, bu leen di may pour ñu wër, def ñëw itam ñu def noonu. Ñetteel bi mooy koor. Koor dafa am importance, mais koor itam dafa war a nekk pour nga gën a jege Yàlla.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy fidèles yi, ñoom noppi nañu ngir daal di door koor gi. Ñu bëri ci ñoom itam wax nañu la ñu ca nama def ne ñu 40 fan yi daanu ko woor ba mu mat ba noppi itam sàkk sarax nanu ko digle dimbali ña ñu tane, ndaxte pak ga ca topp lu am solo la itam. Naka noonu dañ ci ànd ba tey ak jàngatu Pape Fara ñi nga Adama Gueye. Démb seeti woon nañu ñenn fekk leen ca jàngu ba ñuy amal seeni ñaan ak i waajtaay.
40 fan ñu fa séene ko woor ngir fóot seen xol jege li nga xam ne moo nekk borom bi. Fii ci cathédrale bu Dakar ñu ngi waajal bu baax li nga xam ne moo nekk carême bi.
Dinaa prière, dinaa jàppale sa bopp ndax ba bañ a tab ñu tab ci bëlis ñu koy waxee. Ñu tuub suñu bàkkaar, ñu dellu si ci ñi nga xam ne loolu la ko Yàlla bëggee suñu borom.
Weeru partage la. Sa moromu néew di doole bu amulee, yow nga jàppale ko. Loolu mooy sensu wooru catholique.
Ay bés yoo xam ne nag dañoo fas yéene dëddu lu bëree bëri ngir jege ki nga xam ne moo nekk Christ bi. Catholique yi yenn ñam yi duñ ko lekk.
Koor bu ñëwee moom, premier jour koor gi muy mercredi des cendres, yàpp duñu ko lekk, vendredi bi duñu lekk yàpp. Dañuy ormal Yesu Christa bi nga xam ne moom dafa bu muy def koor gi nekk ci désert bi.
Bu dee sax ñenn ci ndaw ñi respecté wuñu li nga xam ne moo nekk koor gi, yenn catholique yi jàpp nañ li nu mel mbiru gëm-gëm dong la.
Jëm ci jeunesse su catholique bi nekk fii Sénégal, boo xoolee côté boobu musulman yi ñoom ñoo ñu ci tane. Comme par exemple da ngay gis des fois benn mu ne la ah man de mënuma woor woor bi yëpp, mais damay woor comme par exemple mercredi, vendredi, man loolu laay choisir. Am na ñu nga xam ne loolu fekku leen ci.
Suma doom yi yëpp chaque année bu nekk ak sama jabar yëpp dama leen wax il faut ñu woor, ñuy jaam Yàlla. Yàlla moo ñu yor lépp li ñu bëgg ci àdduna.
Carême bi nag di tàmbali ñu fas yéene ko def ci diirub 40 fan.
Di waxtu yoo xam ne nag dañ ciy julli ak dimbali sa moroom. Catholique yi ne fas yéene nañu ñaan ngir jàmm am fii ci réew mi.
Kooru jàmm la ñuy ñaanal sunu mbokk chrétiens yi, rawatina suñu naataango yi nekk fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu jeexale ak tàggat yaram ci suñu yeneen jotaay xibaar ci wolof ak ci français lay doon, Pape Cheikh.
Jërëjëf Mame Fati, ñu ngi lay gërëm bu baax ah.
Ma dem seeti café bi am purit.
Jeex na. Waaw, café gi na tàng rek te am purit. Ñun yooyu la ñuy bëgg fajar gi. La mbay dosé woon dosé daan wax naan ñun yooyu la ñu wax ñun. Waaw, ñun yooyu la ñu wax ñun, ay café yu tàng jër te am purit. Ñun yooyu la ñu wax ñun. Jërëjëf Fati. Mu kook 8h11 mooy doog a jot. Xam naa ni bu subaa sax dinañ leen jox programme yi ci paroisse yi pour li nga xamee ni moo jëm ci carême bile. Mais juste vous rappeler que messe yi par rapport ak bi ñu joxee tey ci suba, heure yi ci carême bi day commencer 6h30 ba guddi gi. Vendredi bi ñu amal li ñu tuddee ay chemin de croix selon programme mu paroisse yi. Bu dee par exemple ci paroisse yu bëri am na ay messe yu ñu prévoir 8h30, surtout pour élèves yi. Par exemple chemin de croix bu vendredi bi 8h30 la ba 13h, dina am tam 16h ak 18h30 ci église, ci jàngu bu mel ni Saint-Pierre de Baobab ak yeneen yi. Donc suñu xarit yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci carême bi nga xamee ni door nañu ko tey jii ci mercredi bi 18 février 2015. 8h12 mooy doog a jot. On vous souhaite encore une très bonne journée. On aura beaucoup d'invités ce matin. Dinañu waxtaane tàggat yaram ak Malal Junior Diagne, Exidex Made in Sénégal. Bijou parlera des people. Waaye tey dañuy def débrief bu Saint-Valentin ak it ay kilifa yoo xamee ni gis nañu leen, ku ci nekk joxe sa définition wu mbëggeel wala Saint-Valentin. Mado daf ñuy yóbbu feneen ci yi nga xamee ni ñoo tendance. Loolu mooy feneen fashion, comme ni mu koy defee mercredi bu jot. Alfi itam mu ngi ñuy préparer ci waañ bi togg bu riis boo xamee ni bu ñu ko ñamee dinañ tàqamtiku. Et quand vous regardez ce qu'elle fait, daf ñu jox envie ñu dugg ci waañ bi. Ba noppi itam maa ngi leen di xaar ci téléphone bi 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, 88 628 04 05. Woote leen seeni dépense tey, ñun ñoo ko res ak fu ngeen mënti nekk. Bu ngeen wootee dañu leen koy yónnee, bu ko defee ngeen mën a xëy, mën a dem marché, mën a bégal seeni famille. Mais en attendant, ce qu'on va faire tout de suite, comme ça yu ñu journalé ci wolof ba noppi, dañuy dugg ci gox yi ak gox-goxaan yi. Tey nag dañuy dem seeti suñu xarit Ali Bandel Niang. Ali Bandel moom nag mooy suñu correspondant permanent ci dëkk bu ñu naan Matam. Matam boo fa demee fekk fa ay soppe yu Télévision Futurs Médias. Xam naa ni ruxu boo dugg ci biir Matam yéen a ngi àndandoo ak ñun ca fajar ba tey. Ñu ngi leen ci ndokkeel. Ali Bandel, yaa ñu teewal ca Matam, ñu ngi lay nuyu. Ali Bandel ñaa, xam naa ni jàppandeegul, bu jàppandee rek ñu dugal ko, bu ko defee mu mën ñoo wax rek lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Matam. À propos des régions, ginnaaw bi ñu demee Gorée, di leen fàttali rek ni ñu ngi jëm dëkk bu ñu naan Ndar. Ndar nag suñu dëkk, dëkku Malal, waaye papaam da koo génne Ndar parce que ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Malal nag dafa demoon bay bëgg a exagérer, yaakaar ni mooy Golbert. Ñu defal ko assignation, sort directement du territoire de Saint-Louis, sinon tu auras des problèmes. Loolu moo tax nag mu ñëw Dakar, mais ñëw Dakar toj fi. Malal nag dañuy def retour à Saint-Louis le 3, le 4, le 5, le 6 ak le 7. Donc ay dates yoo xamante ni tànn nañu ko. Buñ jógee Ndar daañu dem ci yeneen région parce que bëgg nañu dëkk bu ne ñu dem fa def fa yeewu leen ak it yenn ci ay émissions yu mag yoo xamee ni yéen a ngi koy seetaan bis bu jot ci Télévision Futurs Médias. Matam demaguñu fa, waaye mën nañ fa fekk suñu correspondant bi bu fekkee jàppandi na, moom Ali Bandel Niang, ñu mën a xam lu ñu mën a am ci ay xibaar foofu ca Matam. Alors tey Ali Bandel xam naa dafa biddanti de, parce que ñu ngi koy woo, maa ngi dégg téléphone baa ngi sonné ci sama nopp bi, mu ngi def tuut tuut.
Matam, Ali Bandel Niang.
Tuut
Loolu ngay dégg. Changé gu.
Tuut. Vous avez atteint la, ok, coupez.
Ali Bandel, bëgg nañu jokkoo ak yow comme ça nga wax ñu lu ñu mën a jàpp ci ay xibaar foofu ca Matam, waaye bu fekkee sottiwul ñu jàll ci leneen. Baax na, jot nañu ko, jotaguñu ko. Désolé, bëggoon nañoo dem Matam, waaye nag comme Ali Bandel téléphone baa ngi sonné, décroché wul, dañuy jàll rek ci li ñu diggee ak yéen jëm ci wàllu tàggat yaram avec notre premier invité qui va nous rejoindre dans quelques minutes sur le plateau. Bu ko defee ñu mën a waxtaan ak moom. Juste permettre à notre caméra caméramano, technicien Son o, réalisateur o, cadreur o, Yao Gervais, ah, qui va lui mettre son micro.
Technicien.
Alors ci wàllu tàggat yaram, Malal, yiñ ci mën a jàpp defe naa bëri na, waaye tey dinañu wax surtout ci wàllu basket.
Daañu waxtaanee, Baye Cheikh, wàllu basket, ndax xam nga équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne dafa jeexal ci huitième de finale Coupe du monde, nekk aussi si dernier carré bi nga xam ne moo nekkoon ci Afrobasket bi. Dañuy dem ci wàllu li nga xam ne mooy éliminatoire Afrobasket 2015 ci Tunisie la, mais dañu war a dem Bamako le 21 déjà. Donc boobu léegi nag équipe bi mu ngi nekkoon préparation. Daanaka démb la ñu joué seen match amical bu mujj. Ñu fas yéene nag dem, waaye amoon na ay coow ci mujj ba ak li ñu leen fayoon ci xaalis ci wàllu prime ak li ñu leen fay ci xaalis ci wàllu prime ci bii nii juróon na coow ci biir tanière bi. Dinañ ci dikkaat, waaye dikkaat itam si ñi nga xam ñoo joueurs yi ci war a dem. Daañu waxtaane page bi nga xam ne AS Pikine da koy amal tey jii, fas yéene jouer ak waa ñaari tali, muy match bu am solo ca stade Demba Diop. Donc dañuy dellu ci basket bi, waxtaanee ak li nga xam ni moom moo di waa CNBS, mooy comité de normalisation du basket. Suñu gan mooy Bamba Kassé, moom lañu dénk lépp jëm ci wàllu jokko ba ca boobule kuréel. Sëñ bi, maa ngi laa nuyu.
Ay Malal.
Ma bàyyi la nga nuyu ak sama gars yi.
Gars yi neen def.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, Bamba.
Naka suba si wala fajar gi?
Waaw, fajar gaa ngi rek. Yow lañ koy laaj, xam nga ñun tàmm nañ ko.
Waaw, man de tàmm ko moom.
Yow fajar yombul de.
Waaw, neen def.
Ñu ngi sant bu baax.
Alors Bamba, ñi ngi jëm ci éliminatoire yi. Sénégal le 21 lay dem Bamako, mais déjà démb ak barki démb amoon na coow am ci tanière bi, coowal xaalis.
Waaw, coowal ndàmpaay.
Coowal ndàmpaay.
Waaw, nañ ko tuddee noonu quoi.
Ah, ndàmpaay xaalis la. Bu fi Bu defar dara.
Waaw. Xam nga ndàmpaay xaalis la. Mais ndàmpaay aussi considération la. Ah, ndax liggéey boo gis tamit dafa am salaire quoi. Waaw, heureusement d'ailleurs, parce que démb si guddi ci le ministre des sports ci boppam joxe ay instructions yu ferme pour que gars yi régler problème mu prime yi.
Important.
Waaw, ndax xam nga xale boo ko tàggatee mu war a dem joŋante, war a dem xëccoo ji.
Surtout pour représenter lu toll ni Sénégal.
Waaw, représenter pays wam, dafa am lu tuuti loo warloo ak moom. Da nga ko war a maanaam lu ñuy woowee motivation. Te tamit bu ñu waxante dëgg rek, li ñu woowee acquis ci tubaab, kenn du nangu maanaam ñu fagaagal ko. Ndax maanaam buñ la tàmbalee aslëf, dem ba ci jamono ñu bëgg ko xaw a comp, di nga xaw a gis sa bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu la rek. Looloo amoon. Bon, heureusement d'ailleurs que démb, comme ni ma ko waxee si guddi, ministre des sports bi si boppam moo joxe ay instructions, gars yi dem fa ay minuit. Fekk xale yi tëddoon nañ sax.
Mais problème bi c'est quoi? Dañu bëgg a wàññi seen
Waaw, maanaam prime yi ñu leen proposé woon ak prime yi nga xamante ne moom la ñu mujjee fayeeku ci jongante zone 2 bi, dañoo wuute woon.
Ok.
Waaw, dañoo wuute woon.
Bu mujj bi ñaata ngeen fayeeku woon?
Waaw, xam nga nag mbirum xaalis, très souvent du ñu bëgg dugg ci détail, mais bon, comme mbirum xaalis public la, mën nañ ko wax quoi.
Mën nañ ko wax.
Bi ñuy dem Praia 2012.
2012.
Dem foofu jongante ak Mali, jongante ak Cap-Vert, jël raaya bi foofu. Parce que raaya boobu moo lay may nga mën a dem Coupe d'Afrique.
D'accord.
Boo qualifié doo dem Coupe d'Afrique.
Mooy éliminatoire quoi.
Mooy éliminatoire.
Ok.
Léegi dañ FIFA daf ko changé. Ndax bu njëkk ba benn tournoi la doon ñu dajale ci pays yi nga xamante ne ñoo sekk zone bi. Ñoom ñëpp ñu jongante, bu ko defee ki jël P ak ki jël deuxième ñooy dem.
D'accord.
Léegi FIBA daf ko changé ndax FIBA dafa bëgg def comme CAF. Des na tuuti 2017 Sénégal mën na bokk ak poule Angola, bokk ak poule Afrique du Sud, bokk ak poule Tunisie. Te boobaa comme football lay doon. Da ngay dem jouer dëkk jàmbur, ñëwaat jouer sa dëkk. Mais fii léegi ñu yegg foofu, CAF dafa teg benn système bu xaw a hybride. Dañ ne bon, zone bi Sénégal ak Mali ñoo fi ëpp doole, ñoom ñaar dañuy jongante.
Ok.
Ki gagné dem. Yeneen réew yi nga xamante ne ay Guinée, Mauritanie nga xamante ne sax léeg-léeg doo leen faral gis ci compétition yooyu. Ñu boole leen benn poule, ñoom it ka fa jël pee Mën a compléter zone bi, ñu daal di dem Coupe d'Afrique. Te Sénégal nag Coupe du monde la jógee, bu leen fàtte loolu. Dem nañ Coupe du monde, nous avons été la seule nation africaine à passer le premier tour. Dem jouer huitième tour, huitième de finale. Waaw, donc ñu am vraiment yaakaar ci ren ni bu ñu demee Coupe d'Afrique, incha Allah, war nañ mën a jël titre bi nga xamante ne depuis 97 jëluñu ko. Ah bon, en passant, ma rappelé ni Sénégal, c'est le pays le plus titré du continent en basket. On a 15 titres. 15 titres.
Lu ñu amul ak football bi.
Am nañ ko ci
Am ko ci basket bi.
Donc d'Afrique.
15 titres nañ am. Bon, jigéen ñi am nañ 10 titres, góor ñi am nañ 5 titres. Même Angola bi ñuy wax nga xamante ne moo ñëpp doole gaa ci góor ñi. Ñoom amuñu loolu ci jigéen ñi. Ñoom defe naa deux titres nañ am ci jigéen ñi, am 10 titres ci góor ñi.
Ci góor ñi.
Donc mu nekk sac boo xamante ne dañ ko war a ñoŋal.
Xaalis bi nga doon wax te.
Waa, xaalis bi maanaam.
Waaw, Wayaan joueur yi.
dañ koy bëgg. Waaw, bon, waaw, bi ñu jógee, bi ñu demee donc ci mujjantal bi, bi ñu demee Cap Vert jël paie, gars yi dañ leen joxoon ay primes yoo xamante ne toll na ci 800 000.
Par jour.
Par jour, jour bu ne.
Ah, jour bu nekk.
Waaw, maanaam bu ñu joué lépp ba noppi, waaw, bu ñu boolee prime de participation yi, boolee prime de sélection yi, ba pare boolee prime de qualification yi. Loolu lañ leen joxoon. Joueurs yi nag nekk ay xale yoo xamante ne aussi, bon, jiitaluñu xaalis. Je vais vous pourquoi jiitaluñu xaalis. Je bi ñu demee Coupe du monde, normalement boo qualifié, xam nga Sénégal même football bi.
Ndeysaan, may leen ñu café. Ah ndeysaan, ñu ngi naan bàyyi seen ay nawle yi feeñ.
Dégg loolu.
May leen ñu na ñëw fii.
Na ñëw fii kay.
Ah, baal ma de, nawle dafa fort bi.
Donc bi ñu demee Coupe du monde, gars yi qualifié dem deuxième tour. Laaj ñu prime de qualification. Laaj ñu ko, kenn joxu leen ko. Donc bii ñëwee, non, d'accord ñu woon ci loolu, kon garaawul, amul problème. Mais li nga xamante ne dañ ci faral di d'accord, ñu koy faral di gis, mënuñu ñëw ci benn ba 2014 quand même. Ñu naan non, 2015. Ñu naan non, loolu mbir mi dañ koy wàññi ndax ay.
C'est pas normal.
Léegi yéen ci 800 000, parce que ñu wax dañ leen jox 100 000 plus 300 000 muy 400 000.
Et puis 800 000, ce n'est rien du tout.
Bëriwul.
C'est rien du tout, 800 000.
Compétition bëriwul.
Ay résultats yu rëy.
Waaw, proposition bu njëkk bi dafa xawoon doy waar. Parce que dañ ne woon gars yi, bon, dem leen Mali. Te Mali, bon, ñu ngi fa war a dem gannaaw suba.
Suba.
Suba le 21, suba jeudi, war a joŋante samedi. Bi ñu joŋante samedi, Maliens yi dañuy ñëw samedi bi ci tegu. Mu nekk match, xam nga diggante Sénégal Mali moom bëloot sax, xam nga bëloot. Bu ko doon def day tàng.
Day tàng.
Nga leen dem leen, bon, bu ngeen gagné prime de participation 100 000 francs.
Oh là là, loolu baaxul ah.
Xaw na gàtt.
Gars yi, bon, vraiment démb boy yi bi ma li ma leen gise woon, bon, xawoon nañu, waaw, moral bi demoon na.
Te joueurs yi am na ci ñoo xamante ni seen salaire u semaine rek, écoute, c'est beaucoup d'argent, parce que du ay locaux rek a ci nekk ci li ma yaakaar.
Waaw, am na ay expatriés, mais boo xoolee sax même ci locaux yi, am na joueur boo xamante ni c'est un professeur d'université.
Mouhamed.
Mohamed Diop le à
Professeur d'économie l'université.
C'est bien ça, c'est bien ça.
Donc ñoom noonu lañ ko dundee.
Est-ce que situation bi décanté wu na? Parce que nee nga léegi nii biig.
Waaw, décanté wu na parce que xam nga suñu président di Serigne Mboup dafa dem États-Unis actuellement.
Ku baax.
Waaw, parce que y a le All Star Game, defe naa sax gis ngeen Gorgui Sy Dieng.
Gorgui Sy Dieng, waaw, ñu koy
All Star Game premier sénégalais bu bokk ci li ñuy wax Rising Challenge. Rising Challenge.
Il est passé dans l'émission.
Il est passé dans l'émission Gorgui.
Mooy benn xeetu nattukaay la boo xamante ne ñu ngi ko jëmale ci ñi ñuy woowee les rookies.
Ñi ñëw bees ci affaire bi.
Ñi, waaw, mooy ñi bees quoi. Donc moom dafa demoon sur invitation donc de la NBA. Mais surtout dafa dem parce que dafa ñu war a négocier suñu contrat ak Nike. Xam nga basket, Nike moo ñuy solal.
Très bien.
Te depuis presque 8 ans defe naa Nike moo ñuy solal.
Moo ñu solal.
Contrat bi nag par 3 ans la.
Waaw, Seydi Ba.
Yàlla def mu jeex. Sénégal tamit nekk ci position bu baax ndax comme ni nga ko waxee, Coupe du monde bi, on a fait quand même de très bons résultats. Donc contrat boobu da ngay dem pour renégocier ko, pour réévaluer ko. Pour maanaam koppar yi yokku, bagage yi yokku.
Mais finalement ñaata ngeen d'accord ak ministre bi léegi?
Donc Serigne Mboup woo na ministre bi.
Affaire bi yéeg na wala yéegul?
Donc bi mu ko wooyee, le ministre a été très sensible. Loolu la, ça vraiment, bon, man d'habitude bëgguma wax sax ci politique yeeg yooyu, mais ça vraiment je tiens à le souligner. Il a été très sensible. Donc mu instruit ay services am démb, donc à minuit nañ dem hôtel. Bi ñu demee toog ak joueurs yi, toog ak staff bi. Wax ak ñoom léegi prime yi, donc dinañ ko delloo, dinañ delloo buum ca mboy boy ga, maanaam fa mu newoon 2012 kenn du ko dindi.
Mboy
Voilà.
Te staff bi aussi, muy staff boo xam ne c'est un staff composé de techniciens locaux.
Ah, c'est super ça.
Ñett ñëpp.
Ñoom ñett ñëpp ay locaux.
Entraîneur UGB, entraîneur Duc ak entraîneur Asfa.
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 Ñoom ñett ñoo yor équipe bi depuis maintenant.
3 ans et
3 ans, 3 ans et demi. Groupe bi tamit, boo seetloo, daanaka joueurs yi demoon zone de 2012 ñoo fi ne ba léegi. Presque ñoom ñooy ossature bi. Donc dafa am benn continuité bu fi nekk daal. Continuité boobu
Et en plus ñun en tant que ay supporters, en tant que ay 12e gaynde, dañu bëgg li ñu amul, ma waxaat ko, ci football bi, ñu ngi koy am ci basket bi. Donc waxuma autorité yi rek, Sénégal yëpp dañu war a jóg. À chaque fois Sénégal di dem ci compétition bu mag ci wàllu basket, ñuy supporter, xam nga, comme ni ñuy def ak football bi, jox leen gëdd bi ci war itam.
Effectivement.
C'est très important gëdd boobu.
Gis nga basket boo ko xoolee, ah, c'est vrai.
Moi je suis un basketteur.
Yàlla mooy séddale ah.
Ndax 800 000.
Xale yi mën naa leen woyaan sax ñu may ma 20, mais basketteur la.
Gis nga basket Sénégal, yàlla daf ko ci séddale loo xamante ne à la limite da nga naan est-ce que mérité nañ ko. Gis nga championnat bi gën a relevé ci monde bi mooy NBA. Sénégal, Gorgui Sy Dieng mooy 10e joueur sénégalais bu dem NBA.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Boo jëlee dëkk bu mel ni Nigéria nga xamante ne ñooñu ëpp fuuf.
Fuuf, waaw. Rien que Kano rek, c'est la population de tout le Sénégal.
Boo demee Voilà, boo jëlee ay dëkk yu mel ni Allemagne.
Muy Kano kese.
Allemagne. Allemagne du suñu morom ci wàllu économie.
Bokkuñu sax.
À part Dirk Nowitzki ak beneen joueur bi fa nekk, defe naa ñoom ñaar wala ñett nañ fi mës a ama depuis que NBA am laa la wax. Ñun Sénégal, on a c'est notre 10e joueur. Boo demee au niveau mondial, da ngay gis Boniface. Donc actuellement, temps yi passé nañ ko nommé mu nekk FIBA, commission joueur FIBA. Pourquoi? Parce que dafa ràññeeku. Dafa gagné li ñuy woowee Ligue des champions ci football.
C'est bien.
Boniface gagné na gagné na ko ci basket.
ko ci foot, ci
Mais Bamba, dama bëgg, comme que réglé nañu problème boobu nga xam ne moo taxoon ñu bëgg gënoon insister pour nga ñëw.
Waaw.
Léegi Sénégal dafay basket fii le 28.
Waaw.
Mooy manche retour bi. Marius Ndiaye. Te war nañ ci woo aussi askan wi parce que c'est le Sénégal qui joue. Le drapeau n'a pas changé.
Man yooyu ma intéressé.
Le vert, le jaune frappé l'étoile.
ñëpp génn, Ñëpp jàppale leen.
Donc samedi la le 28. Dama bëgg nga wax ko gars yi ñëw, nga lancer appel pour Sénégal yëpp ñëw wuy si.
Incha Allah, bu ñu si yàlla yóbboog jàmm, déjà demee équipe bi dina dem Mali. Jongante boobu tamit dañ ko jox cër.
Ko ngeen footballal, ko ngeen footballal Mali?
Mali ci boppam.
Basket la ñuy def.
Mali.
Waaw, mais ñun basket fooye football lañ ko tuddee. Yow fii Sénégal la.
Mën a
kii mën wax ku ngeen footballal nga ni.
Non, maanaam ku ñuy basketal Mali nañuy basketal, Mali nañuy jonganteel.
Amuñu problème yooyu de.
Bu ñu jongantee ba noppi war a ñibbisi nag le 28, effectivement ni nga ko waxee noonu la. Le 28 bu incha Allah ñu war a ñëw fii nag pour match retour bi. Ndax comme 17 heures lay doon.
Match bi 17 heures la. À Marius Ndiaye.
Ah, Marius Ndiaye lay doon. Sénégalais yëpp ñe, bon, enfin jarul sax ñu leen koy ñaan, dinañ ñëw.
Ñëw kay.
Salle bi dina xumb ndax defe naa Marius Ndiaye gëj na am xumbute gu mel noonu.
Dëgg la de.
Fees dell, vert jaune rouge.
Ndiaye dinañu ñëw.
Parce que ñaari drapeau yi tamit ñoo nuroo.
Waaw, ñoo niroo de.
Ñaari drapeau.
Mais et puis on demande tam parce qu'il y a beaucoup de Sénégalais qui nous suivent ca Mali.
Ca Mali.
Yu ñuy seetaan ay Bamako, ah, quartier yu mag yooyu nekk Mali. Ah, est-ce que miin nga Mali? Am na ay Kalabancora, ay Bagalabougou, ay Lafia Bougou. Il y a tellement de quartiers où vivent beaucoup de Sénégalais.
Il y a même
Donc on demande aux Sénégalais wala Bougou, voilà, c'est le quartier des Sénégalais.
Super.
Ñoom mën nañu dem Bi, waaw, le 21.
Le 21. Ñoom nañ dem le 21, salle ACI 2000, di salle bu bees tàkk nag.
5000 places.
Ah, 5000 places. Xam nga Mali nag, nga may ma tuuti rek ma terminer foofu. Jar nañoo jaajëfal. Ndax xam nga Mali benn titre la am.
Loolu la.
Mali 2007 la ñëw fii. Yàlla xewale ko mu gagné ñu si jigéen ñi.
Gagné ci jigéen ñi.
Ci final. Ci match boobu metti woon.
Keroog kenn Keroog kenn reerul.
koor la woon. Yàlla
Weeru koor googu keroog kenn ndoguwul.
Wallaay wallaay.
Mais entre 2007 ak léegi.
Ñoom Mborika.
Non, ñoom kii la.
Infrastructure yi dañ yokk.
Xale yi wala ñoom xa kii la.
Fatou Balayra Ndiaye.
Waaw, ñoom Fatou Balera.
Ay Aya Traoré.
Oh Aya, oh ñoom Khady Diop.
Fatou Balayra Ndiaye à tout Dégg loolu.
Wala Khady Mère la.
Khady mère la, moo nekkoon ci di magal gone yi.
Wax nga dëgg de.
Doxalal.
Waaw, maanaam depuis boobu ba léegi Mali benn titre boobu la am au niveau senior. Am nañ ay titres yu bëri nag ci catégorie junior yi. Mais tabax nañ ñaari salle.
Quand même.
Entre 2007 et maintenant.
C'est le minimum.
Ils ont construit deux salles de 5000 places. Waaw, Sénégal nag, je pense war nañ góorgóorlu quoi, parce que aussi dañuy war a nawlantoo tuuti, xam nga. Ndax comme ni ma ko waxee sànq, Sénégal ak Mali moom bu ñu doon damyee sax, boo moytuwul ay kurpeñ dina xaw a jóg quoi, parce que day métti quoi.
Voilà.
Donc nag war nañ góorgóorlu ci wàllu woowu.
Voilà, tu nous rappelles ñaari dates yi, bu Mali bi ak bu Dakar bi, comme ça sénégalais yi mën koo préparer.
Alors bu Mali bi, c'est le 21, mooy samedi prochain. Foofu à 17h, incha Allah rabbi. Foog naa ne am na ci pexe yu ñu ci def pour gars yi mën ko déglu ci RFM. Le 28 moom amul déglu ci RFM, na ñëpp def vert jaune rouge bi. 5 heures fekk Marius Ndiaye fees ba ni dell. Ñu indi tama yi, indi asiko yi, pousse gaynde yi, ñu dem Afrobasket Tunisie 2015.
Important.
Am na solo.
Voilà.
Ñu tëj, Papa Cheikh, wàllu sport bi ak tey Demba Diop am na match rattrapage. AS Pikine bi joué keroog Ligue des champions mooy jongante ak waa Ñaari Tali, muy rattrapage huitième, neuvième journée championnat national. Donc bu ñu nee AS Pikine ni Ñaari Tali, derby la, ndax ñoom ñaar ñoo jógeendoo Ligue 2, ñëw Ligue 1.
Dem Ligue 1.
Ñoom ñaar ñoom ay passage, ay parcours yu wute. AS Pikine gagné fi champion du Sénégal, nekk gagné coupe du Sénégal, dem Ligue des champions. Waaye ñaari tëri itam dafa changé mbubbu. Ndax dañu am entraîneur bu bees.
Ñoom dañu commencé gën a professionnaliser sax seen équipe bi.
Dëgg dëgg xar kanam. Ndax Lamine Dieng ba fa ne am na lu mu sumboon daaw, ren mi ngi bëgg a joxe njëriñ. Kon seen jongante ñaar tey takkusaan la ca Demba Diop. Ñu ñaan aussi les amis sportifs nu ñëw. Ñu jeexal, Baye Cheikh, ci di jaale waa Ndar, jaale le monde sportif sénégalais dans son ensemble.
Eh Malal, ku deewati.
Parce que ki nga xam ne moo njëkk nekk gardien équipe nationale bu Sénégal, di Lamine Koura Fall, dafa génn àdduna semaine bële passé.
Ndeysaan.
Ñu koy jaale.
Lay Jaw am na dëj.
Lay Jaw am na dëj.
Ñëwoon démb dina ko wax a wax a wax a wax.
Tout le monde am nañu dëj. Ñu koy jaale di ñaan Yàlla suuf bu Ndar ba mu sedd ci kawam, Baye Cheikh.
Amiin.
Voilà.
Mu ngi noonu, Bamba, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, maa leen di fay. Bon, tey nag moom.
Café gi Non, foog ñu jox la café.
ngeen ma te jox leen ma café ah.
Non, café gaa ngi ñëw. Jërëjëf Bamba Kassé. Ñu ngi lay gërëm bu baax et puis bonne chance. Ah, ñu ngi ak suñu gaynde yi ci basket bi. Samedi, équipe nationale bu basket bu Sénégal dinañu jàmmaar, dinañ jàkkaarloo plutôt ak Aigle yu Mali ca Bamako. Bu ñu jógee foofu le 28 ñu ñëw fii la ñuy footballé basket plutôt, stade Marius Ndiaye. Donc yooyu yëpp nag nañ ci àndandoo ak yéen. Malal, ñu ngi lay gërëm bu baax, bàyyi la nga dem àggali parce que amuloo benn jot, yaa nga jëm kër gu mag.
Ñu daje si ndékki la.
Waaw, ñu ngi ñëw léegi. Waaw, café gi na tàng rek. Ñun yooyu la ñu wax ñun.
Yooyu la ñu wax ñun.
Merci. Est-ce que xam ngeen convention d'Abidjan? Alors convention d'Abidjan, ci continent bi yëpp ñoom dañuy dox ci wàllu environnement. Xam nga environnement bi dañu ko war a gën a sàmm, bu ko defee ñu mën a am hygiène de vie bu am solo. Loolu nag moo tax ci kanam dinañu recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci programme convention d'Abidjan. On sera ak ki nga xamee ni moo di Abdou Bamba, moom nag mooy coordonnateur régional bu convention d'Abidjan. Il nous parlera de programme bi nga xamante ni ñoo ngi ci ba noppi itam indi ay leeral yu jëm ci loolee ñu tuddee convention d'Abidjan. Exidex itam mu ngi leen di préparer li ñu tuddee Made in Sénégal. Tey dinañu dem seeti ñiy def batik wala teinture, ay teinturier lañ leen di woowee. On parlera de ça ci Made in Sénégal. Mado tamit indi na ay mbir yoo xam ne daf ko découvrir ci wàllu yi xew, yi tendance ak yi fashion. Loolu nag ci kanam lay doon. Ba noppi itam mu ñëwaat ci li am démb Mardi Gras bi ak xale yeeg seen i déguisement, ku ne ak li nga bëggoon doon. Xale yu ci bëri seen ay héros la ñu doon toppandoo, ñii doon toppandoo ay princesse. Donc elle nous parlera de tout ça ci Feneen Fashion. Bijou parlera des people, waaye ay kilifa yoo xam ne d'habitude dañuy dégg seen ay tour, ndekete ñoom tamit dañuy enjoy li ñuy tuddee mbëggeel. Donc elle fera débrief bu Saint-Valentin bi passé. Alfi itam mu ngi ñuy préparer comme tous les matins li mu ñu toggal tey, curry wala curry wala curry, ça dépend de noo ko bëgg a prononcer. Waaye en tout cas dina am ñànkatang, dina am crevette, dina am coco. Fan la togg boobu jógee? On va déguster ci kanam. Yooyu yëpp nag ce sera juste après cette page de pub.